Maître Wade. Wa minhu ila Macky Sall. Wa min Macky Sall ila.
Waaw, ndaje ma nag dafa jeex rek, oustaz. Mu mel ne sax nduxum da caa dugg, ndax jotuñoo mën a jàngat sax ya ca bàyyi ko njàngatin woo xam ne danañu amal njariñ dëgg, ndax dafa jàll rek nga dégg ne sëriñ bi Mbàkke, doomi sëñ Baara Dolli, dañ ko caa jàpp. Defe naa sëñ Abdou la, ndax kàddu yoo xamante ne da ko yëkkati muy kàddu yu joonu. Kàddu yooyu it ña ko seetaan ñëpp it, kenn ku ne am nga ci sa jàngatinu bopp. Yow noo ko jàngate?
Waaw, xanaa tiit ci réew mi nag. Tiit ci réew mi lool. Tiitaange li mooy am na kàddu yooyu warul di jib. Bu dee njuumte warul di jib, bu dee tayef ëpp naa def. Ndax saaga am na, waaye tuuma daa garaaw.
Tuuma daa garaaw.
Tuuma daa garaaw. Te fi lislaam teg tuuma, tegu fa saaga sax daanaka. Saaga nag baaxul.
Kon moom li mu def moo gën a garaaw saaga.
Waaw.
Ayca, bismillah.
Ndax am na kàddu yooyu boo ko waxee, yéemoo ci ki ngay wax. Fa yaatu lool, moo tax tuuma garaaw. Donc yu mel noonu buy dox dox ci pénc, léegi tey ñi yor tiitaange war a tiit. Kilifa gu jiitam réew, kilifa gu jiite tarixa, kilifa jiite daayira, kilifa gu jiite association, ku ci nekk dafa am lu nekk ci ginnaaw lu bari. Yow tam nga nekk ci ginnaaw loolu, bokk ci ñooñu. Moo tax bu wax jotee, boo fekkee préparé nga, waxal li nga préparé, bu jeexee tegal. Lu ko mooy mën ngaa wax teg, indiwaat teg. Dégg nga ci alxuraan la mu waxoon. Musuma yónni bi yónent mu yëkkati kàddoom lu dul seytaane jël kàddu gu dugal ca kàddoom.
Allahu akbar.
Waaw, illa isa tamanna alqa seytaanu fi umniyatihi.
Wallaay cey.
Ndegam yónent yee la koy mënal nag, waxuma laa ñun ñi. Moo tax yu mel noonu ku ciy dem war a bàyyi xel ci buñ ma joxee kàddu lu may wax, su ma xee ba noppi fu ma koy jëlee ak fu ma koy tàmbalee, fu ma koy dégg. Su ko defee tuuma moom baaxul. Jërëjëf.